Mbàkke Madina ji nga xam ne Seexul Xadiim ma ko moomoon 1895, fii la defe woon i'tikaaf bi ci guddi tey jii, 27, guddi gii nu ne, ci fajar gi. Bi mu dundalee Laylatul Qadr ba ci fajar gi, gannaaw bu mu jullee ba noppi ci suba gi, ci la sallallahu alayhi wasallam ñëw ànd ak ahlu badrin, waxanteeg moom la mu waxanteeg moom. Bu ñu ko doon misaal daal, fii lañ signé contrat bi ko yóbbu ci géej gi, fii nu taxaw. Jàkka joo xam ne nag wóor la yonent bi wàcc na fi, ahlu badrin wàcc na fi, fekk fi Seexul Xadiim, fii rek la am ci kaw suuf. Waaw, ñoom ñëpp ñu maase ànd ak yonent bi, gunge ko, ànd noom yooyu ñu fekk ko fii, da tappal ko darajey xawsul xutbu bis boobu. Kon nag looloo tax tey jii tolloo guddi googa ñu ñëwoon fii di barkeeloo ci jàkka ju tedd ji, muy jàkka ji sëñ Mbàkke Madina yeesalaatoon. Noo ngi fasaale taalibe bi yëpp nag, ku fi bëggoon a ñëw te ñëwoo fi, ku amoon yéene bëgg fee ñëw te jotoo fee ñëw, suñ ñëw gii ñu ngi la ci fasaaleel, mu mel ne ñëw nga fi. Di ñaanal jullit yëpp, Yàlla yërëm leen te musal leen te may leen ak wér. Taalibe Sëñ Tuubaa yi nag ñu xaasal leen ci fuñ mën a ne, Yàlla may leen kàttan guñ liggéey la Sëñ Tuubaa, te may leen ak wér, may leen wërsëg guñ liggéey la Sëñ Tuubaa, ànd ak mucc ci ndog yëpp ak balaa yeeg musiba yeeg fitna ak lépp luy lore. Dellu di ñaanal ak Seex Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi Sëñ Tuubaa, yéeneen ji mu am ak nësër yi mu am, rawatina liggéey bu rëy bii muy def, Yàlla may ko kàttan ak wér ba mën ko mottali, ànd ko ki bokkam ak i sëtam ak i doomam ak i taalibeem ak i seexam ak ñëpp rek. Ñun ñëpp ñu dugg ci biir loolu, ànd koog moom, jàppale ko ci. Waaw, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.